Ñoo ngi taxaw ak Makan Mbengue. Makan Mbengue, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Makan Mbengue, ngeen dem Sorano toj fa.
Waaw.
Ngeen ñëw 2STV toj fa.
Rajaxe ko.
Rajaxe ko. Troisième face to face bi kañ la?
Boobu day dañ koy rajaxewaat. Léegi la rek, incha Allah, le 11 décembre bu soobee Yàlla.
Fan lay amee?
Bon, dinaa leen ko wax après, parce que am na fa sponsor bu ñuy waxal. Xam naa ni ci lieu boobu lañ koy defee bu soobee Yàlla.
Fii ba combat bi, ñaata face to face ngeen programme?
Ñeent rek.
Ñeent.
Waaw, des na yeneen ñaar, incha Allah.
Boy Niang dem France, xanaa dina ñëw avant boobu?
Waaw, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw avant.
Tu étais au courant que dem na France?
Non, mais waxtaan nañ, juboo nañ. Dafa xawoon juum tuuti rek, mais amul solo. Loolu comme dina teew suñ ko soxlaa rek, looloo gën a am solo.
Loolu moo gën a am solo.
Waaw.
Balla Gaye de, si lu mu nekk?
Balla mi ngi liggéey de.
Mu ngi liggéey.
Bu baax sax. Ah, yow xam nga ci dara.
Dëgg la. Kon troisième face to face bi daal, lan la Sénégalais yi war a xaar?
Affaire bu graaw bu soobee Yàlla, dinañ def liggéey bu rafet, incha Allah.
Ban télé ngeen jëm?
Bon, yooyu yëpp dinañ ci waxtaan après, mais télé bu ko bëgg jël dana ko mën a jël, incha Allah.
Lac de Guiers 2, Siteu, ñu koy wax, mu ngi seen plan?
Non, boobu du ma ci wax parce que intéressé wu ma.
Intéressé wu la?
Non.
Lac de Siteu intéressé wu la?
Non.
Pourquoi?
Kan ci?
Lu tax intéressé wu la Lac de Siteu?
Non, man ñi ma intéressé maa ngi leen di taxawal. Waaw.
Mais Lac de Guiers Siteu
intéressé wu.
Mais duñu ko tojal tuuti?
Non, jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko. Ñëpp xam nañ ni mu demee, jaru ko. Man xam nga du ma dugg ci, non, man xam nga du ma dugg ci ay détails.
Parce que man xaw ma nu mu demee.
Non, man du ma dugg ci ay détails. Internautes yi xam nañ.
Xam nañ.
Waaw.
Téléspectateurs yi xam nañ.
Ñëpp xam nañ.
Ñaari mbër yi xam nañu.
Ñëpp xam nañ. Bul wax dara.
Jërëjëf Makan Mbengue. Makan Mbengue moom ndeysaan Bécaye Mbaye.